Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi ngeen teew. Tey ñu ñëw fii ci école bi seet si ki nga xamante ne mooy Fils de Balla. Fils de Balla war a bëre le 14 août digganteem ak Gora Sock. Mu nekk combat boo xamante ne Jam Production moo ko organisé. Dégg ngeen Gora Sock barki démb bi ko presse bi demee seeti, wax na ay waxam sànni ko kii di Fils de Balla. Fils de Balla tey war naa tontu. Lan lay tontu Gora Sock? Parcelle dañoo booloo doon benn, créé lii di 100 200%, am ci ndam bu rëy seen diggante ak Sokh. Bi yoon ñu duggaat ci Fils de Balla, dugg Géejawaay. Nan lay waajee ak ay mbokkam ak préparation bi ak Gora Sock? Ñu ngi lay nuyu baax, Fils de Balla.
Waaw, maa leen fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël seen bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ, Sëriñ Moussa Nawel, di sant njabootam yëpp. Waaw, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, sama mag yi, su mel ne ñoom Aliou Ndiaye, Ismaïla, Papi, ñëpp. Di bëggee tamit waa école du Balla Gaye bu baax a baax, sama xarit yi, gars yi nekk fii. Di leen nuyu tamit waa presse bi, yéen ñëpp ah.
200% bi Parcelle créé, génn ci seen sortie bu njëkk, am ndam, ndam lu rëy. Ñu duggaat ci Géejawaay, am Fils de Balla. Gora Sock nee na fi ñu jaarale woon say morom rek la lay jaarale.
Moom dañ leen bëgg xamal ne Pikine du Géejawaay. Ñun Géejawaay lañ dëkk te ñoom xam nañu bu baax.
Lu tax nga ne Pikine du Géejawaay?
Non, duñ benn, xam nañ, xamante nañ rek.
Lu ngeen xamante?
Non, Parcelle xam nañu.
Nuñ leen xamee?
Xam nañu bu baax te lu 14 dinaa ne Gora Sock yebu ma.
Ci nan Ci nan lañ la xamee?
ñi ñeema yeb rek. Non, dañ ko bàyyi bés bés ba rek.
Da ngaa mos a bëre mbëru Parcelle?
Bëri naa mbëru Parcelle.
Ñaata yoon?
Benn yoon, Oninga laa fa bëre.
Def ko nag?
Daan ko.
Duggaat ci Gora Sock.
Waaw.
Dootoo fa duggaat nee na.
Pare du may duggaat, su ma paree fa laa jëmaat. Su ma paree si ñoom laa jëmaat.
Da nga ñeme Gora Sock trop. Saa yoo ngeen jàkkaarloo nga ne ko tàppet nga amoo fi. Lan moo tax nga ñeme?
Non, du question de ñeme, maa wóolu sama bopp rek, nekk xale. Loolu la rek. Gora Sock du moom mooy téye ci làmb, mënu ko sax. Mënu maa téye ci làmb sax.
Fils de Balla, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey gis nañu combat bi njëkkoon na yàqu. Tey suñu mu defaat mu ñëwaat la 14 ngeen koy bëri.
Waaw.
Mais dama gis tey da nga ñeme sa gan trop. Dañ laa dee wala da nga koo xam wala lan moo xew ba tax jamono ju mu toll nii nga ñeme ko lool?
Non, kenn mosuma dee sax. Man ku may bëri nii laa mel. Man ñëpp ñu ma mos a bëri nii laa mel. Damay wax jaay làmb ji ndax dañoo fay, promoteur dañoo fay. Fayu ñu rek pour ñu noppi, ñu jaay làmb ji, jaay bés bi. Bëgg nañ ñu ñoom soq def làmb ji, ñu def noonu ko raw làmb ji. Moo tax ñuy wax rek, mais du dara.
Mais tey jii gis na la nga def physique bu tar. Làmb ji ko laaj wala da nga bëgg am leneen loo wane?
Non, dégg nga, làmb ji ko laaj rek, làmb ji lu mu laaj dañ koy def. Bàyyi ñu benn côté. Lépp lu mu laaj dañ koy def. Waaw, pare nañ ci côté bépp.
Bu arbitre sifflé, kuy xeex?
Lépp maa koy def. Gora Sock la laa koy wax mu taxaw rek. Maay def lépp.
Li nga wax ni yomb na de.
Maa féetee xale. Maa ñëw bëri si moom, na taxaw rek. Na bañ a dafay déplacement rek, loolu laa koy sant.
Moom nee na daf laa mere parce que day bëri mbër moo xamante ne yaruwul, kaddu bu nekk la koy wax te kaddu boobu day génn ci làmb.
Waaw, léegi làmb ji na ma yar. Gora Sock, bu làmb jee nga yar ma.
Nee na bu arbitre ne prix mu
Waaw, na ma yar bu làmb ja, amul problème. Na ma yar làmb ja rek.
Fils de Balla, maa ngi lay nuyu. Ñëpp gis nañ Parcelle fan yi ay seconde lañ jël te Gora Sock dégg nañ ko keroog yéen ñaar seen toogaay, mu ne la moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëri. Ay seconde, est-ce que tey bu la mayee 2 secondes ci lay bëre, ci lay xeex, ci la lay daanee?
Loolu mënul nekk sax. Pungalub jëm nga naan ay 7 secondes, ay 2 secondes, loolu daa mën a ne. Man dama xale nag ci làmb. Man su ma taxaw rek ba dëgër rek, arbitre war a génn rek, 7 secondes yi jeex na. Gora Sock loolu day nax ay supporter rek, mais man kenn du ma appelé seconde te mbër musuma appelé seconde. Man sama moroom góor du ma jàppal seconde, sama moroom góor du ma manipuler ci làmb, amul.
Est-ce que nekkul sa combat bi nga mujjee jógee? Ndax gis nañu sa combat tay bi tey yëpp, macha Allah, da nga koy réussir. Gora Sock kii la quoi, question. Ñu gis ne Gora Sock nee na ñi ngay bëri, ñi nga doon bëri ak ñoom xaaju sax day nekk benn. Est-ce que bu fekkee ci côté gabarit yi, macha Allah, gis nañ Gora Sock ak ci bëri ñu bëri dañ naan yow sa bëre dafa def zong la nga mën. Est-ce que jour boobu noonu pare nga pour bëre ak moom ba naaw?
Zongale kañ laa koy daane ci làmb? Général nan laa ko daane?
Dafa leer.
Tapha Leer nan laa ko daane? Balla Gaye Junior nan laa ko daane? Wos bu Jàmbaar nan laa ko daane? Mbay Guy gi nan laa ko daane? Ah, ma ay zongale moom na jàpp loolu rek.
Nee na fatt na sa taatu walis bi de.
Non, ñun école Balla Gaye lañ ne. Kele boo indi ñu teg beneen, ñu teg beneen. Boo fatt rek ñu tegaat beneen.
Nee na moom loo bëgg ci làmb am na Parcelle. Façon catégorie bu mu war a bëree.
Munuma.
Yow mënoo koo jaar.
Munuma résister. Góor moom munuma résister. Bu dëgg neexee rek munuma résister. Maa gën a féete xale, ma ëpp doole.
Damay dégg.
Te bu làmb ja naa ko wane.
Mais tey bu arbitre sifflé, la laa bëgg nga xam nooy def, say supporters ñu ngi lay xaar bu jour ba.
Non, làmb ji lu mu laaj rek.
Ngeen baal ñu rek.
Làmb ji lu mu laaj rek dama koy def.
Yàqamtiwuma si dara. Yàqamtiwuma si dara.
Mais tey jii ñu gis làmb ji ñëwagul, mi ngi taw. Taw bi loo
Waaw, li xewal la rek, li siñu baax la rek. Siñ bu baax la rek. Waaw.
Sant Yàlla.
Ndox xewal la. Xewal la.
Lan ngay wax Gora Sock? Mu ngi jàkkaarloo gi moom yow. Parcelle gépp dañoo fas yéene jug mobiliser wu ànd ak moom dooleel ko ngir mu am ndam sa kaw. Mu ngi jàkkaarloo yow.
Gora Sock li ma koy ñaanal jàmm laa koy ñaanal. Jàmm laa lay ñaanal Gora Sock ba bés ba nga ñëw ma jàpp la daan la, maa la gën a féete xale, maa la gën a soxla làmb ji.
Ci xeex ak bëri.
Lépp Gora lu mu indi fekk ko fi. Maa gën a féete xale, maa gën a soxla làmb ji. Na ma bàyyi ma dem rek.
Mais côté mobilisation bi tey foo si toll?
Ñu ngi siy waaj bu baax nag, ñu ngi siy woo ñëpp autorité Guédiawaye yi, ñu ngi leen woo ñëpp. Ku si mel ne Lat Diop. Lat Diop maa ngi lay woo bu baax ci làmb ji, nga jënd ñu billet yëpp. Bëgg nañ ay 20 bolok la ñu bëgg a jënd. Lépp lañ bëgg a jënd. Sama papa Aziz Ndiaye maa ngi koy woo. Masata Baye Khalil ñoom Sora Bado ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Nee na Tall waaw maa ngi koy woo. Mama Ndiaye, Mama Ndiaye maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax. Pii le milliardaire maa ngi koy woo ci làmb ji. Ñaari bolok laa la sas làmb ji. Landing ñaari bolok laa la sas. Xarim Diagne bu Pikine maa ngi lay woo ci làmb ji. Di woo ñëpp. Waaw bàyyi ma di woo tamit sama patron tamit Kanji production maa ngi koy woo bu baax ak Tafa Kanji.
Balaa ngay wootee
ak Bamba Kanji ak ñoom laat ñoom ñëpp maa ngi leen woo bu baax ci làmb ji.
Waaye balaa woote bi xaaral tuuti, am na lu des. Tey la 14 août yow ak sa doomu ndey da ngeen di bëre muy Balla ak yow. Le 7 août Balla mooy bëre. Le 14 yaay bëre. Pression boobu tey nan ngeen koy dundee?
Non, ñu ngi waaj. Max Balla Gaye tëdd moo ñuy tàqali tëdd. Ñooy àndandoo def lépp, ñooy kontaangandoo lépp ñoo koy def, tëdd moo ñuy tàqali. Maa ngi koy ñaanal yàlla nag, yàlla may ko ndam. Yàlla may ko ndam le 7 le 14 mu ñëw yóbbu ma làmb ja ma doggali waa ji. Loolu laa koy ñaanal. Waaw voilà.
Boo xoolee Parcelle Guédiawaye dër bi la. Chaque jour dafa am nu mu demee. Te tey ji am léegi ji wax na la ko da nga dafa am saay duggoon. Yow nga am foo dugg.
Waaw.
Tey ji day ñëwaat encore Parcelle ak Guédiawaye.
Waaw.
Tey lay wax waa Parcelle?
Waa Parcelle ñu ngi leen di ñaanal jàmm rek, ñu ngi leen di ñaanal jàmm rek. Di wax nag fekkee am na lu ma waxoon jotoon wax da leen métti, maa ngi ciy jégalu bu baax. Maa ngi leen di jégalu bu baax. Làmb rek mais du nekkul question Gora Sock moo bëgg a wax yóbbu wax ji fu mu eggul, ndax dañu doon wax pour cadre làmb jaay làmb ji. Waaw, mais maa ngi jégalu waa Parcelle bu baax, ndax Parcelle am naa fay xarit, am naa fay mbokk, am naa fay dëkkandoo. Nu moom ëppale wu ma Parcelle. Sama rakku papa Parcelle la dëkk foofu. Déggoo lu ma la wax. Gora Sock koñ bi mu dëkk pa Cambérène la, am naa fay xarit. Moom mënu maa jaxase àdduna. Mais maa ngi jégalu bu baax lu ma jotoon wax, maa ngi leen di jégalu wépp waa Parcelle bu baax. Mais làmb ji man ak moom la. Moom amul lu ma koy jégalu nag moom waa Parcelle la ñu jóg, mais max moom ci biir géew ba amul lu ma koy jégalu si làmb ji. Jégalu ma non moom jégalu ma ko dara. Gora Sock amul lu ma koy wax lu ko neex. Fii ba làmb ji lu ko metti laa koy wax. Chaque jour lu ko metti laa ko du ma ko raayal ndigam du ko neex. Lu metti rek laa koy wax.
Dégg nga Fatma lu mu wax, nee na waa jàmbaar dañu xew.
Waaw non ñoom si ñeneen ñun igir Balla Gaye lañ ne. Ñun igir Balla Gaye lañ ne. Ah waaw. Loolu ñoom loolu la ñoom la concerné. Man kenn du ma daan ci seconde. Man Fatma Dia yow xanaa nag maa xamul nag man tamit man mbër du nee naa la mbër du ma jàppal appal li nga may daan amul. Mbër du ma jàppal. Man maa lay appal maanaam la fii nga may yem te fii laa lay daan. Amul leen lu may waay di jàppal ci làmb. Waaw.
Noonu la demee nag.
Du règlement de compte moo tax fu ñu dajee lu yomb. Gora Sock fii ba la 15 lay am jàmm. La 15 la 15 fii ba làmb ji doon jàmm fu ñu dajee day métti pour mu xam ko. Pour mu teel ko sóoraale muy signature rek muy lépp. Fu ñu dajee du yomb. Waaw làmb ji moom le 4 le 15 lay am jàmm bu làmb ji jeexee.
Mais loolu tàggoo parce que fu mu toll nii mi ngi taw te matériel yi dafa xaw a cher.
Waaw damay woote ñëpp di woo waa Géejawaay bu baax a baax di woo ñëpp di woo tamit waa Tëngéej sama dëkku papa sama dëkku yaay maa leen woo bu baax waa Tëngéej ñëpp ñëpp waa amoo 456 waa AKD bàyyiwuma kenn di woo sama père Omar Wade maa ngi koy woo bu baax. Waaw waa Sandaga maa ngi leen woo bu baax di woo Kanji production maa ngi koy woo bu baax Tafa Kanji maa ngi koy woo bu baax tam Bamba Kanji ñoom Lat Diop maa ngi koy woo sama père Omar Wade. Waaw père Lat Diop ñu ngi koy woo bu baax autorité Guédiawaye ñoo bëgg làmb ji ñu génn ñoo bëgg comme ñoom soq ak ñoom ki fanaan ñu def làmb ji ñu def noonu làmb ji ndax ñun ay xale lañ ñun tey ñun ñoo nekk ci Guédiawaye. Waaw di woo tamit 100% Guédiawaye ku si mel ni ñoom Balla Gaye 2 Alioune Seye 2 Gouye Gui Lac de Guiers di woo mbër yi fi nekkul yëpp ñoom Saka Yor Elton Les 2 ñu ngi leen woo bu baax di woo tamit Papa Ndiaye transitaire maa ngi koy woo bu baax ñoom Wilane ak Pierre maa ngi leen woo Mama Ndiaye waa amoo 456 maa ngi leen woo bu baax 4 5 6 AKD di woo ASC yëpp ASC yi nekk Guédiawaye yëpp maa ngi leen woo bu baax a baax di woo borom sareet yi di woo tamit suñu président ASC maa ngi koy woo Jom di woo Cheikh Dia Cheikh Dia maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax. Waaw, Youssou Ndoye maa ngi koy woo bu baax. Ismaïla Bass maa ngi koy woo. Bousse maa ngi lay woo ci làmb ji nga jënd bolo gi. Bousse maa ngi koy woo bu baax. Waa Sandaga maa ngi leen woo bu baax. Jaaxu boutique maa ngi koy woo ci làmb ji. Waa diaspora bi tamit, Moussa Bokar Thiam, maire war a soogi, maa ngi koy woo bu baax.